Pousser xale yi ñu jàng, pour pousser xale yi ñu am li ñuy wax. Dañuy toog fi di ne xale yi dañu ngi si biti, mais boo demoon si 150 xale, ñu si ëpp kenn jàngu si, kenn jàngu si métier. Te loolu day nekk loo xam ne xale boobu très dangereux, amul benn foo xam ne mun nañ ko fa situer.
Très dangereux. Mais benn nangootunoo jàng métier.
Waaw, moom la. Bon, balaa ngay jàng métier tamit, père, il faut que ñu wax la fan ngay dem jàngee métier.
Waaw.
Il faut que ñu wax la fan ngay dem jàng. Moom laa la wax, des écoles techniques yoo xam ne bu nekkul privé bi, état bi, ndax xaw ma créé na fi genre école yu bari yoo xam ne xale yi dinañ fa dem toog, ñu ne la: yow lan nga bëgg? Nga ne menuisier. Yow lan nga bëgg? Mécanicien. Yow lan nga bëgg? Lii ak lii. Ñu former la si loolu, parce que c'est des métiers yoo xam ne dafa sax rare Sénégal, un mécanicien, affaire yooyu. Loolu il faut si état mooy toog di xalaat naka lay dimbalee xale yi. Xale yi tamit nar a am jom, parce que xale yi léegi tamit ñu si ëpp teel nañ bëgg xaalis. Ñu si ëpp teel nañ bëgg réussir par force. Mais ñu si ëpp ay jàmbaar dëgg lañu.
Am na ci jàmbaar pire.
Bari nañ si. Balaa nga koy xam, nga dawal sa oto, taxaw si feu rouge, xool booy ni ñuy gàddoo yenn affaires yi pour di reste am at least lu tuut. Xam nga ñooñu, xale boobu di taxaw si feu rouge bi di ñefe, du xale boobu mooy génn ne mi ngi agressé ji. Xalaatu ko. 8 heures jot na, yóbbu na ay bagage am, tëdd nelaw. Mu am image boo xam ne ça m'a marqué, dafa doon circuler si internet. Ñetti booy ñu wane leen ñu doon jaay ay lingom, ba benn instant ñu sonn ndeysaan, tëdd teg lingom yi di nelaw. Est-ce que xale boobu dina tal génn dem defi délinquance? Est-ce que xale boobu dina tal génn dem ne mi ngi jël téléphone Safia wala téléphone Pros pour sàcc ko?
Déedéet,
Du ko def, parce que xale boobu am na loo xam ne parents yi def nañ ko si moom.
déedéet.
Mooy bul yàkkamti, loo moom na lew, te sa àdduna bul ko yàkkamti, bul ko yàkkamti.
Dëgg la.
Loolu dafa am solo si réew. Parent, il faut que muy wax doomam àdduna bul ko yàkkamti, ba pare nag couvrir doomam pour teg ko dans le droit chemin, parce que beaucoup de parents ont échoué beaucoup si domaine boobu. Nous les ñun ñi seen grand, on avait la chance, nos parents nous dirigeaient, nous couvraient, nous yedd, ñu toog di wax, di sonn si ñun. Mais est-ce que am na xale yu am chance yooyu? Les enfants sont fatigués au Sénégal. Nos prisons au Sénégal, il y a combien d'enfants yoo xam ne boo fa demee xool li ñu sàcc, ku dem dañu jël benn yamba tux, ils sont là-bas 9 ans. Et au Sénégal, un gars qui a un nom, tu ne fais même pas 3 mois dans la prison. 3 mois doo ko fa def, ñu bàyyi la. Est-ce que xale boobu bu toogee ci prison, prison bi fees na, kenn jàngulu leen fa métier amul. Avant, père, du ma bàyyi ma fenn, dafa amoon kaw mi.
Kaw mi golf club, tir au pigeon.
Les enfants dañ fa daan dem, les petits délinquants, ñu leen fay jàngal métier.
Kaw mi
Kaw mi la tudd.
Ba kaw mi,
Kaw mi la tuddoon.
Sénégal fan la nekkoon?
waaw, fii Cambérène.
C'est mi ngi woon fii Cambérène. C'était du temps de Senghor.
Cambérène ñu koy wax golf club, tir au pigeon.
C'était du temps de Senghor.
C'est-à-dire da ngay nekk koo xam ne da nga nekk dëng, ñu
Da nga dëng, ñu
Waaw, da nga dëgg nag, waaw
yóbbu la fa
yóbbu la fa,
waaw, ñu yóbbu la fa,
jàngal la métier.
dañ lay jàngal métier, yar la
jàngal la métier ba nga mokkal. Waaw, centre de qualification industrielle la.
industriel. Ba pare boo fa génnee, droit chemin ngay dem.
Waaw waaw.
Mais fii am na ci maison de détention yi ñoo xam ne dañuy jàng métier ci biir ah.
Déedéet, loolu
Mais Safia, la nekk sa Rëbës ba fële, chambre yi xat, xale yi ñu leen fay def yoo xam ne bu ñu génnee dañuy dem ba seen xol.
non, Sophie.
Beaucoup de gens yi nekk fii di agressé ñu ngi woon si kaso bi génn. Bu ñu génnee, soit seen parents yi ñoo leen ne: écoute, man sama kër ku dugg kaso dootoo fi nekk, man sama kër ku xës ba sàcc dootoo fi nekk. Te loolu c'est dangereux dans un pays. Moom la Sophie di wax, xale yi nekk si suuf pont yi. Dawal naa ba taxaw si suuf pont bi, ma ne ko: yow lan moo la fi indi? Mu am circulation. Mu ne non, dañ ma yóbboon daara, ma daw. Ma ne ko: lu tax nga daw? Mu ne condition yi. Ma ne ko: léegi lan ngay def fii? Mu ne su ma delloo sama kër, sama papa daf may delloo te bëgguma dellu. Ma ne ko: léegi lan ngay def fii? Mu ne ma fii laay billa xek waxtu yàlla. Mu ne ma fii laay tëdd ba benn heure, ma génn dem foraatu lu ma ut, su ma ko amul, su ma gisee dara jël ko. Na ma ndax doo may ma lekk. Et j'avais pitié si xale boobu. Mi ngi fii si suufu pont Grand Yoff bi. Nii dama doon dawal taxaw nii di échanger teg moom. Mais xale boobu boo ko jàppaatee yóbbu ko prison, prison ba duñ ko fa former.
Waaw.
Bu génnee, il va refaire la même chose. Bu lamba amee, moom mooy bokk ci cargaison bi, dem di sàcc téléphone Prosper, dem di sàcc téléphone père wala def leneen, parce que amul fuñ ko indiqué foo xam ne ëllëg moom dina ci am xam-xam pour ne kat man su ma toppee chemin bi, je vais réussir.
Faire pire.
Et ça, c'est dangereux pour beaucoup de jeunes. C'est dangereux pour beaucoup de jeunes yoo xam ne ñu ngi dox mais xamatuñu fu ñu jëm.
Encadrement. Encadrement bi doo am encadrement
Waaw, amatul fu ñu jëm.
Amuñu encadrement
ci kër gi, doo am encadrement bu baax à l'école, doo am encadrement bu baax aussi ci formation bi.
bu baax à l'école. Formation bi, ñun sañu temps Sénégal dañ la daan jàngal kii civique, nu mu tudd, éducation civique.
Éducation civique.
Dañ ko oyofaloon sax.
Waaw,
L'heure était de 30 minutes xaw ma.
ak moral.
Waaw, ñi bu ñuy def catéchisme, ñi def moral.
Ak moral. Ñii def catéchisme, ñii def moral. Mu doon lu am importance.
Moral.
Est-ce que école yi ñi ngi jàngal loolu tout tànk bi ba léegi?
Non, amatul, déedéet, moral amatul.
Est-ce que moral, vous vous rappelez?
Waaw, moral.
Bu baax.
Et on prenait 30 minutes.
Waaw.
Mu doon loo xam ne bu ñu ko defoon sax 2 heures de temps day baax.
École yi, est-ce que léegi taxaw wàcc drapeau ki yéegal amati na?
Moom laa leen wax, amatina.
De loolu amatul, yéegal drapeau ñëpp taxaw.
Yéegal drapeau, ñëpp taxaw.
Waaw. Amatul.
Amatul. Man je me rappelle sañu école dañ daan yéegal drapeau, yéen ñëpp ngeen taxaw.
Amatul, waaw. Loolu amatul. Mais ñun suñu époque, ah,
Ñun ñii sax.
Ñun même ñun
uniforme nan daan am boobu, Soboko moo koy
Ñun.
Franchement.
ñaw nan tenue courte. Ñun, waaw, sama temps laa lay wax, sama temps.
Papa, waxuñu sa temps, s'il te plaît, bàyyi ñu yeggal. Sa temps dafa yàgg trop. Non, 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 non.
Amoon ay enseignants
Yaa may dégg?
Non mais
yow daan
yoo xam ne doonoo
sérieux.
nga taxaw ba drapeau bi egg ci
mën a jàng, ay
Waaw, ba pare.
C'est 60 ans en arrière.
monsieur Jamli, monsieur Diagne Momar, monsieur Diagne Bernard,
Vas-y.
Papa amoo patience.
monsieur Diagne Sidat, ñi nga xam ne ay Ndiaye Tergal bi nekk Foundiougne nga xam ne moo jàngal
C'est vrai. Xam nga donc
Waaw, d'accord papa,
père, xaaral
Macky Sall,
waaw.
donc.
dégg nga, ay Boubou Sall bi nga xam ne moom moo jàngal Abdoulaye Wade. Enseignants yooyu doonoo aayoon, mais enseignants yi actuellement doon commettre ay fautes en parlant français.
Dëgg la. Aïcha.
Yeah, may nuyu sama enseignant yi ma jàngal yëpp.
Waaw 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 waaw, ndeysaan, monsieur Jamli, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Maa ngi fàttaliku ñi seen tor, ñoom monsieur Thiam, ñoom madame Kandji, ndeysaan, ñoom monsieur Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Way, ah, monsieur Ndiaye Bernard
Donc Safia, boo xoolee fi ma jógee ci école yi, bu ñu demee tamit ba dëkk,
ak góor gi Sakura Coy.
Moral, catéchisme.
Ñun daal même enseignant yi sax baax.
ñun ñi fi toog ñun ñëpp, ah, dañ daan gis sañu maître ragal.
Way, wallaay.
Boo gisoon sa maître ci mbedd da ngay ragal, te xamul tax ngay ragal. Mais loolu amatul. Bu yàgg ba
Ba pare da nga koy bëgg a toppandoo ci sol.
Papa, doo bàyyi ñi ñi yeggale, please.
boo gisoon policier, boo gisoon policier da ngay ragal policier.
Daf may fàttali démb. Waaw, ragal.
Est-ce que c'était pas le message qu'on véhiculait derrière?
Policier xale yi
Da ngay ragal
C'est-à-dire
peut-être
alkaati.
enseignant bi nu mu taxawee woon dëkk bi dañ ko joxoon cër.
cër.
Ña mu daan jàngal jox ko cër. Takk der bi tamit même chose.
Non, boo gisaan enseignant, moom laa la wax.
Da ngay daw.
Bu léegi xale yi, les jeunes là, kenn ragalatu ci policier. Et on doit se poser cette question: pourquoi les enfants ragalatuñu policier?
Waaw, ragalutuñu alkaati.
Policier bi nga xam ne dafa yor arme, policier bi nga xam ne dafa yor lépp, mais tamit ñu xool lan moo ko waral.
Ragalatoo xeex ak moom. Lan la?
Ñun sañu temps, je me rappelle, ñemewu boo déggee, je me rappelle, ñu ngi am ba léegi les Gémies rouges de Thiès.
Moom moo téye refrain bi bàyyi kokki.
Waaw.
Boo déggoon ñu ne ñoom ñooy garder Demba Diop,
Waaw, Michel Legrand, dëgg la.
Waaw.
xalaatoo fa taxaw sax ne yaa ngi jéem a burle, xalaatoo ko.
Doo fa xalaata taxaw.
Les gémis.
Les Gémies rouges de Thiès,
Waaw waaw.
Waaw.
bu ñu daan garder Demba Diop match,
Michel Legrand lay nekk wala tropical.
Maa la wax li
xalaatoo taxaw foofu ne yaa ngi jéem a def affaire délinquance wala yaa ngi jéem a ñëw burle.
Waaw. Déedéet, déedéet.
Non, attends, Sénégal raté nañ lu bari quoi.
Ah, gis nga.
Ñun on a raté beaucoup de choses dans ce pays quoi.
Amatul.
maanaam amoon nañ départ bu baax.
Bu baax.
Bu ah oui, le Sénégal, départ bi ñu amoon, Safia, dans les années yi may xalaat nii rek, ñun ma ne la mu du ay tubaab bi du kenn rawuñu woon.
Ñeme woo alkaati.
Kenn rawuñu woon Sénégal dans les temps là.
D'accord, Demba Gueye nee na la levée des couleurs, ça existe jusqu'à présent.
Ah, dans les écoles.
Ah, peut-être am dans les écoles.
D'accord.
Ah, kon d'accord, wax nga dëgg déjà.
Am na école yu mu ibbi.
Ah,
C'est une question, si ça existe toujours,
Yaa ma dégg?
loolu la wax, ah, mais ça existe.
c'est bon.
Nu mu tudd nga ne?
Léegi jeunesse bi,
Nu non, je sais, le gars ki ko wax nee na am na ba léegi, nu mu tudd?
Levée des couleurs.
Demba Niang, je crois.
Nank rek ma wax la tur bi.
Demba Dieye.
Demba.
Demba Dieye.
Nank rek ma wax la tur bi, ah.
Waaw waaw, d'accord, waxal.
Voilà,
Léegi attends ma yegg.
Waaw, nu mu tudd?
il s'appelle Demba Gueye.
Demba Gueye.
Demba Gueye. Demba Gueye nee na léegi ba léegi am na école ni ñu daan def maa des couleurs bi nekk ci digg école bi.
École yu bari amuñu drapeau bay lever que kii.
Sunu ba bay lever école yu bari amatuñu drapeau,
Am na mi ngi am ba tey.
Kumba Dieng Thiam.
amatuñu cloche bu ñuy sonné.
Kumba Dieng Thiam.
Léegi
Maternelle.
Waaw, amatuñ ko.
beneen cas bi mooy
Mooy sama enseignante maternelle, maa ngi
Oh là
Ndeysaan.
gis muy commenter.
là.
beneen cas bi
Mu ne ah machallah, votre invité, je l'ai eu à l'école maternelle, Koumba Dieng Thiam.
Maternelle, effectivement.
Donc yow la yoroon comme
Kumba Dieng Thiam, waaw, yow la yoroon,
Waaw, Serge la yoroon.
ndeysaan.
mais léegi amatul laa wax.
Mes respects, madame Thiam.
Waaw, vraiment madame Thiam ndeysaan.
Ah waaw, madame Thiam moo wax ne kii ba tey mi ngi am.
beneen cas bi
Lan déedéet, Serge la yoroon.
Non, non, madame Thiam dafa Serge lay nuyu parce que moo ko jàngaloon.
Ah waa, Serge élève am la, waaw.
Moo ko jàngaloon.
Toog naa ba si yàgg sa benn kii benn professeur woo ma waxtaan ak man, ma fay ko nu nuyoo, mu dëkk Thiès, mu ne ma maa ngi tudd madame Ñaka Dia, maa jàngal Sofia.
Maternelle en plus.
Ma kontaan, du ma fen.
C'est vrai. C'est vrai, c'est vrai.
Madame Ñaka Dia, waaw, du ma fen, ma nga Thiès, waaw.
Dëgg la de. Dëgg la. Madame Ñaka Dia.
beneen cas bi mooy
Toog naa ba si yàgg benn prof woo ma, dégg nga, kii daal di may ne kii góor gi si ñaan bi mu nekkee académie Thiès, kii man maa ko doon jàngal.
Papa, ba exemple yi baax na bàyyi. Dëgg la papa.
Waaw, doon may woote wax ak man de, waaye la amoon de amatut.
Ay ca benn. Monsieur Jamri.
beneen, non, beneen cas bi mooy
Benn gaal balaa monsieur Jamri di dugg.
Balaa monsieur,
Benn laa wax, benn laa wax.
nga ne ko balaa monsieur
beneen cas bi mooy il faut que ñu laal si mooy la jeunesse, mooy
Jamli, monsieur Jamli, yàlla na ko Yàlla yërëm ko. Waaw, moo jàngal premier ministre de.
sañu jeunesse bu ndaw bi. Pour terminer, naka la leen politiciens yi di utiliser? Politiciens yi bëgguñu xale yi réussir.
Ah,
Politiciens yi bëgg nañ di jox xale yi seen xaalis bi ñu am pour topp xale yi.
ay benn.
Ah oui.
Ah, nga ne ah oui.
Politiciens yi ñu si ma ne la, politiciens yi su bari, ils veulent pas la réussite de certains enfants, parce que xale yi bu ñu réussir xam fi ñu jëm.
Xam fi ñu jëm. Dootuñu leen topp.
Doo leen woo ci 10 000 ñu lay topp de.
Dootoo leen woo si ay 10 000, ay 5 000 ñu lay topp. De l'autre partie, qu'est-ce qui incite les jeunes à faire de la violence? Bokk na ci politiciens yi ni ñuy doxalee. Je ne peux pas être dans un pays di dégg nit di wax li fi am mois de mars, muy 14 jeunes yoo xam ne génn nañ àdduna, yal na leen Yàlla yërëm fi ñu tëdd.
Ah. Waaw, muy waaw waaw
Mu ne bu fekkee am na lu fi am, lu raw loolu dina am. Comment tu peux aimer ton pays? Yow boo dee politicien, sa doom du fa dee, seen waa kër duñ fa dee, parti au pouvoir seen waa kër duñ fa dee, opposition seen waa kër duñ fa dee. Comment tu peux inciter les jeunes? Loolu boo ko waxee xale yi capté ko.
waaw waaw.
Li fi amoon lii, bu fekkee lii am na fi, lu raw loolu dina am.
D'accord, d'accord, d'accord.
Kii moo ñeme Yàlla de, damay wax de,
Père, ñun nekkuñu fi
Papa, xaaral xaaral, nañu
da ngaa ñeme
di wax ay
xaar, nañu xaar mu yeggale, nañu xaar mu yeggale.
Yàlla. Yow jamono yàggul dara
père, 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 père,
Dina daanu de.
ba nu taxawee avant deux jours avant, d'accord, waaw,
père, avec tout le père, non, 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 père, avec tout le
Calmewul rek.
pardon, d'accord, pardon, excusez-moi, ma ne dak kii toogunu une semaine avant événement yi di am, ñu taxaw ma ne ah sëñ Mountakha, ah sëñ Babacar Sy Mansour, ah umma islamique bi, moom mu ne dara du fi am.
respect. Waaw, mais dara du fi am. Sama xel dafa, parce que je suis un
Loolu wax waaw, mais li waaw
Xelam dafa rafet.
Sénégalais, dama rafet xol.
dama rafet xol. Ah, après y a eu combien de morts?
Sama xol moo rafet, ma ñaan Yàlla dara. Waaw, mais kii lan lay wax ni yéen? Kii nit la.
Après y a eu 14 morts.
Man bi ngay
Kon sunu waxoon à l'avant, maanaam su population bi yëpp jógoon dànkaafu daal di wax, mais ñëpp doonoo dugg cinéma.
ñan suñu waxoon? Père, en 2012 bi ñuy élire fii Ablaye Wade, ku ne woon bi Ablaye Wade bi ñuy dem fële nu mu tudd assemblée, ku ne woon Sénégal du tàkk, boobu da ngay ne waxoo ko. Mais est-ce que Sénégal tàkk na?
Dañuy rafet njort rek.
Mais mun nañ am rafet njort, ma ne bal du fi tàkk, dara du fi tàkk, mais taxul du ma wax ŋàññ li nga xam ne moom la politiciens yi di def pour inciter les jeunes à la violence. Mu ñu wax ko bañ ko wax, dafa am. Mënuma toog dégg nit kuy ne li nga xam ne am na fi 14 mars, yow xalaatoo 14 morts yooyu de, pour yow c'est rien.